Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag mbokk yi, ni ñu ko baaxoo defee, ñu fas yéene dikkati ak yéen ci lu am solo mu soxal rek ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, lenn ci ab liggéeyam, waaye bis bi nga xam ne itam moom moo ne woon nañ ko ci santale suñu borom saa su dikkatee, mu di màggal ak Touba. Tey ji nag ñu fas yéene ci waxtaane ci ay ponk yu bëree bëri, fas yéene waxtaan itam ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ndax ku wax màggal wax Touba. Waaye ñuy gërëm Serigne Jibril Xulle mi nga xamante ne bi moo nekk ci wàllu caméra bi, réalisation bi sëñ Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Soy bu maar itam ci lépp loo xam ne nii moo jëm ci wàllu taaru liggéey bi, moo xam muy montage wala infographe wala yu ci aju, ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax. Waaye nag di gërëm ki nga xam ne tey moo ñu fekk si ci biir jataay bi, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté ndax miin ngeen ko, yàgg na fee teew, mu di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Cheikh Thioro mi nag mën nañoo wax ne ñaar ñoo dox digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ndax kii fi nekk tey xalifa Serigne Touba mu di Serigne Sidi Muxtaar, mën nañoo wax ne wajur la ci moom. Waaye tamit xam ngeen ne sëñ Sidi Muxtaar moomule Serigne Baara mu Serigne Touba mooy waajuram, waaye moom mi bokk ci njabootuk Serigne Basirou Khoudia Dieng.
Sidi Ahmed.
Sëñ Basirou Ahmed, maa ngi jégalu.
Sëñ Sidi Ahmed.
Sëñ Sidi Ahmed, jégalu bu baax a baax sëñ Sidi Ahmed. Ñoom ñëpp rek ci njabootu Serigne Baara lañ, waaye bu ñu nee xalif général rek daanaka ñëpp moom la ñu gën a xam, bu ñu ko askanale foofu rek doy na sëkk. Sëñ bi nag ñu bàyyi la nga nuyoo nag, bu ko defee ñu soog a dikk tey ci poñ yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Mor, ñu ngi leen di delloo nuyoo bi gën a tedd te gën a sell. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu bokk jullit yi ñu baaxoo bàyyi xel yëpp, di sant ñëpp tey siyaare ñëpp ci bis bu tedd bi ñu jëm. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu àgg ci jàmm.
Amiin.
Yaa xayal Mustafa.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu war a waxtaan tey ay fànn yu bëree bëri ci jaar-jaari ku tedd ki, ab liggéeyam, lenn ci ab liggéeyam, waaye rawatina bisam bi nga xam ne moom moo di màggalu Tuuba. Xëy na sax laataa ñu ñëw ci yeneen poñ, ñu dëkk digg ñu dikk ci njëkk a barkeelu rek, donte saa su ne ñu ci delsee ko delsiwaat, waaye day am solo ñu njëkk cee jaar, muy bis bi nga xamante ne bi moo di màggal, sabab bi.
Sababu màggal gi de, liñ ci xam, ñàgg ko dégg mag ñi di ko waxtaane, mooy sëriñ bi bis bi nga xamante ne moom la natt yi ñu ko daan teg tàmbalee woon. Te diirub li mu nekk ci jéer jéeg ci géej gi, nekk ci yoonu liggéey boobu, saa bu masaan dellu si natt yi day yokk. Ba keroog bi nga xamante ne si ne bu ma jumul 25 wala 26 te njaareem, mu xëy joxe ndigal wax ne bis bii kat bis bu dellu seetee nañ koy màggal, ndax boroom xamal na ko ne ko bis bu dellu seetee liñ ko doon fay, liggéey bi mat na, waaye liñ ko doon fay day yokk. Ba taxoon mu santaane woon ne nañ ciy màggal, ndax baatu màggal boobu ci sëriñ bi lañ ko njëkk a déggee. Ndax lu ko jiitu moom màggal googu amul, baatu màggal boobu xamuñu ko woon, bu amee it xamuñu ko woon, wala su woon fii. Ah, ba baatu màggal googu it mu am yu bari yu ci sëñ bi diggee woon. Am na sax lenn ci mag ñi ñuy wax ne àggoon na ci wax ne tabaski sax bu jotee te amoo ñaari xar, sa xarum tabaski na nga ko dencee màggal doo jot, jar na nga denc ko màggal jot nga door koo defar. Waxoon na it ne nañ ci solal xale yu lu bees te bëggal leen ci. Waxoon na nag ne xeebu ci ginaar, yéemu ci gileem, te dale ci ginaar ba ci gileem daal lu ci waaye mën a am na nga ko ci def. Am it lenn ci ñuy wax di faral di wax ne baatu màggal am na secret bu ci nekk. Ana secret bi mooy ñu ne wax ne miim la, kaaf ak laam. Ñuy wax ne miim gi mooy dëppoog mawlidu nabi. Ñuy wax ne kaaf gi mooy dëppoog Kazu Rajab.
Ñuy wax ne laam gi mooy dëppoog laylatul xadri. Kon loolu beneen secret la boo xam si ne bu ñu ko Sëriñ Tuubaa dëxëñalee secret bis yooyu, dëxëñal ñu ko ci yor-yoru ko 18 safar. Kon loolu ak sant la ci ñun. Te màggal nag ci niñ ko xamee it weesul ak cant. Ak cant nag népp nu ko nit mën a defee rek, ci xeetu berndeek, ci xeetu jaamu Yàlla, ci xeetu bëggal sa njaboot ak ci xeetu naatal leen ak nu ko ci waay mën a defee rek tam te tamuy dagan nag rek, moom ci cant gi la bokk. Noonu daal lañ ci xam.
Jërëjëf sëñ bi, loolu da doon mat di fàttali bu baax a baax, muy bis boo xam ne kon ku tedd kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko digleel boppam, wax ne saa su del seetee nañ ma ci santle suñu borom ngir xéewal yi nga xamante ne bii jagleel na ma ko ci. Te ñëpp ñi nga xamante ne bii yaakaar nañ ko itam, yaakaar naa xéewal yooyu ci la ñu yittewoo ba tax nañu ciy sàkku. Léegi nag kon ana bis boobu kon xëy na yan matuwaay lees ci war a jël, moo xam ki nga xam ne moo nekk ci dëkk bi tey barkeelu ci xéewal yooyu gannaaw bu mu jëfee ndigal li, wala ki nga xam ne itam day ñëw sàkku si ci xéewal yi, waaye tamit am taxawaay boo xam ne war na ci ki ci dëkk bi, ci kookee nga xam ne mi ngi ñëw ngir def ko ngir digle gi ko sëriñ bi digle woon, moo xam muy dalal beeg yaatal beeg yu mel noonu.
Waaw, loolu it mënees na cee wax ne bés bi moom day bis bu tedd bu sell te mënuñoo am lu ko ëpp. Ah, nit it mën na cee defaroo gu dootul dakk ci àddina. Anaan loola mooy lan? Mooy ñi nga xam se ne ñoo dëkk ci dëkk bi war a dalal gat ñi. Ah, yu ko ñu yaatal seen xol, yaatal seen xar kanam, yaatal seeni kër ngir mën a dalal njaboot, mën a dalal gan ñi nga xam se ne ñooy ñëw ci bis bi. Yaatal leen ci seen xewal, yaatal leen ci seen xar kanam. Ndax nit it su ñëwee ci yow nga rayal ko loo ko mën a rayal ci ay gàtt, loo ko mën a berndel te yaataloo ko sa kanam, loolu yi du sotti. Gan ñi it bu ñu dikkee it dinañu yàkkamti ñu ñëw, waaye bu ñu yàkkamti ñu dellu. Bisub Sëriñ Tuubaa bi ku xam liñ ciy def, xam jamono yi ñu jàll crise bi ni mu demee, te taxul ñu dégg, taxul kenn dégg na chiffre d'affaires bi magal gi doon def ci réew mi dafa wàññeeku. Loolu kenn déggu ko. Kon chaque année kon ñu ngi gis ne chiffre d'affaires bi magal gi doon def, li crise di am si chiffre d'affaires boobu mi ngi yokk. Kon loolu li muy tekki mooy xewal yi nga xamante ne si ne moom la suñu borom di baaxee taaliba yi bañ mën a defar màggal gi. Nañu xam ne seeni jëmm taxul suñu borom jox leen ko, waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nga koy tax suñu borom jox leen xewal yooyu. Waaye loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bàyyi xel tamit ne mbooloo fa muy dajee, war nañoo saytu sécurité ba fa am. Surtout jamono yu ñu nekk nga xam ne fu ñu toll ñu ngi coow menace terroriste yi ñuy wax. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bu loolu jàllee it, ah, képp koo xam se ne ñëw nga ak mboolem ko fi nekk, soo gisee loo xamante ne si ne lii kat baaxoo ko gis ci bisu màggal te xamoo lu muy nuru, loolu it lay sa waru gar ca mbir moom mooy nga jotal ko kilifa yi ko war a jot ko, ña ko war a saafara saafara ko. Bu loolu weesoo it lu mel lu jëm ci wàllu hygiène, ndax mbooloo mu toll ne communauté mouridisme, fu ñu wax ne bis dina dikk ñu daje fa, kon foofu waras na ko mën a saytu bu baax ngir jëm koo setal. Te loolu it sëñ Cheikh Sidi Mokhtar joxe woon na ndigalul Baye Fall yi ba gis nga liggéey bu rafet bañ ci defoon ci premier safar bu jot ñu dugg ci dëkk bi yëpp, bale ko, dindi ñax mi yëpp. Loolu lu am solo la. Waaye nag Baye Fall yi liñ mën mooy setalal ñu mbedd yi. Loolu Baye Fall yi mën nañ ko. Setalal ñu marché yi, loolu mën nañ ko. Waaye nag suñuy biir kër ak suñuy biir néeg, loolu Baye Fall yi mënuñu ko, loolu ñoo koy defal suñu bopp.
Jërëjëf sëñ bi, wax nga lu am solo léegi mu jëm ci wàllu xéewal yi nga xamante ne bi saa su ne dañuy nemmeeku muy yokk, ndax wax nga ko lu àdduna xaw a nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom, terewul bis bi moom saa su ñëwee day jag ba jaaxal ñi nga xam ne sax ñoo di taalibe yi, wala boog xaw leen a mel ne lu leen xaw a bett sax, ndax mbirum sëñ Tuubaa moom daanaka xëy na warta bett kenn sax, loo gis ren rek war ngaa séntu lu ko raw déwén. Waaye sama classe yi nga xam ne yenn saa yi ñu xaw a tiit ak yooyu ñoo tax may wax. Waaye nag bu loolu jàllee, wax nga léegi lu am solo muy ci wàllu kaaraange. Xëy na sax ñi nga xamante ne bii ñoo di autorité étatique yi, maanaam kilifa yi nguur gi, danañ jël ay matuwaay, mais ci fànn googu tamit ban taxawaay dëgg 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 lañ ci war a am?
Waaw. Xam nga taxawaay biñ ci war a am mooy sécuriser màggal gi ba màggal gi jàll. Loolu baax na. Waaye nag bien avant màggal, kooku dafa waroon a nekk lu ñor Kilifay aada yi nga xamante ne si ne ñoo yor, ñooy ŋànk suñ institution yi. Ah, waaye suñu bàyyee ba màggal jot, ñu dem sapeur jël ay éléments, dem GMI jël ay éléments, fan fan ñu dem fa jël ay éléments ñëw indi teg. Sécurité màggal gi jàll mu dem. Waaye màggal gi indi woon na wéru màggal gi. Indaale woon na gan ñoo xamante ne si ne ñooñu su màggal gi jeexee ba màggal gi jeexee bu nit ñi ñibbi, ñoom du ñu ñibbi. Ñoom fi la ñuy des. Te li waral ñu fi des mooy ñoom kat dañoo gis ne Touba kat dëkk la boo xamante ne dëkk la boo xamante ne nit ñi fi yeewu ci genn fànn gi yeewooguñ ci. Yeewooguñ ci yenn fànn yi. Gis nañu dëkk la boo xamante ne tamit dëkk bu ubbeeku la. Fu mu la neexee, waxtu bu la neexee rek boo dëkkee ñëw am fenn sas roq, waaw, daal fay dëkk. Su lekk jotee da nga lekk, su naan jotee da nga naan. Loolu yëpp ci xewali sëriñ bi la. Waaye waxoon naa ko daaw, dinaa ko waxaat ren. Mooy xewali Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci teg nit ki ci yoonu jub. Ci la xewali Sëriñ Tuubaa yi tàmbalee. Touba dépassé na foo xam ne dañuy jékki-jékki rek nit ñëw ñu dagg ab parcelle rek jox ko. Ñaan fii ay tëb dal laak fii ay sañcaan laak nangam ak nangam. Déedéet. Foofa war nañ di dem di xam la fay xew lu mu doon. Ña fa dëkk ñu xam nañ fa dëkkee. La mbir yi fay dox. Ñoo xam nu mu fay doxee ak lu koy doxal. Ak lu tax mbir yooyu dafa dox. Loolu yëpp dafay yàlla ci. Loolu yëpp dafa bokk ci programme màggal gi. Ndax boo demee Arabie Saoudite, nekkul na ñoom dañuy aj Makka rek la ñuy préparé aj gi. Waaye durant année bi yëpp dañuy waxtaan di def ay commission ñu daje di waxtaan ci mbiru aj gi mel noonu. Te teewul gis nga catastrophe bi leen daloon bu yàggul, gis nga ni mu leen dale. Kon loolu yëpp li muy tekki mooy foofee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo fa tëdd. Fii Serigne Touba moo fa tëdd. Te Serigne Touba mi tëdd fii, ki tëdd foofee ba tax mbooloo ma toll noonu faatu fa. Ki tëdd fii kooku la doon liggéeyal ba jot ngërëmal lii. Ba am lu toll lii mu am. Kon ñun war nañoo waajal suñu bopp. Beneen bi ci des mooy dafa am loo xam si ne way gàtt xale dañ koy wax. Loo wax ñu ne ah, sëñ bi waajal na lépp, sëñ bi dana defar lépp, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Waaye am na ci loo xam ne nag, attention, yoonu sëñ bi nekku ci. Ñoo ñun ñoo ci dugal suñu bopp. Loolu ana mooy lan? Muy ñun ay doomu adama lañ.
Maanaam ñoo ko war a féetewoo.
Ñun ñoo ko war a féetewoo. Bu dee wàllu xool ñoo war a xool, bu dee wàllu def ñoo war a def, bu dee wàllu dox ñoo war a dox. Waaye loolu yëpp nag duñ kenn ku nekk toog fa nga toog rek, nekk sa bopp rek, ne nekk sa roq traan sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi rek. Déedéet, sëñ bi bëggewu ko woon noonu yi. Bëggewu ko woon noonu yi. Dajale gi mu woote bi mu woote woon nag, dajale gi mu fi dajale nag dafa am lu mu bëggoon ci ñun. Li mu bëggoon ci ñun nag nañ ca fexee nekk. Loolee nag la ca gën a gaaw nag ngir jotal ci doomu aadama yi bokk na ci màggal gi. Suñu xoolee ci yenn nuñ koy organiser, ba di ci def yenn plateau yi, di fexe plateau yooyu ñu koy médiatiser, waxoon naa ko daaw. Comme caravane bii ñu doon def. Yu mel noonu day am solo daal, day am solo ñu jàllale ci yenn message yi ba ñu xam sëñ bi li mu bëggoon ak fan la jëmoon ak lan moo ko taxoon a jóg. Su ko fee ñu fexee nekk ci loolu suñu bëggee am ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ bi, muy lu am solo ci tënk boobu, muy lu jëm ci wàllu zaahir si moom ñu taxaw ci taxawaay bi nga xamante ni moom lañ ci war a taxawee. Waaye fan yi dégg nañ lu mel ne ci wàllu kaaraange, xëy na sax màggal gi taxul may wax loolu, moom dañ koy jëmale rek ci réew meek Afrique ak yu mel noonu. Lu jëm ci ñi nga xamante ne bi ay defkati ñaawteef lañ tey mbubboo lislaam, ñu koy wax ay terroriste. Ñu mel noonu tey ana buñ ci bëggee mucc, yow ci sa jàngatu bopp nan lañ war a mën a doxale? Loolu nag jëmul rek ci xëy na dëkk bi wala taalibe yi, waaye dafa jëm rek ci Sénégal ak Afrique ak ñëpp ñi nga xamante ne bii rek bëgg nañoo mucc ci lu ni mel.
Waaw, dana jafe. Mucc gi dana jafe lool ngir ndax li tax muy jafe mooy waxuma la jëmmi Touba. Waxuma la jëmmi Touba. Ah, su boo waxee ne Touba amul sécurité, ñu bari dañuy indi Matlabul Fawzayni tegal la ne la lii la ko Sëñ Touba ñage woon. Waaye léegi Matlabul Fawzayni boobu Sëñ Touba ñage woon dëkk bi, daa tee dëkk bi am ay jigéen ñu jaay seen bopp. Ndax daa tee dëkk bi am ay nit ñu fi tox yàmba. Ndax daa tee dëkk bi am ay nit ñu fi drogué woo. Ndax daa tee ñu fi rey ay nit nga di ko dégg. Ndax daa tee ay nit di fi créer ay mouvement, ay association yoo xam si ne dañuy bàyyi bu guddi jot ñu yore seen arme ñu di aldukape ay magasin, ay banques yu mel noonu, ay bijoutier. Ah, loolu yëpp kon loolu soo déggee moom mooy sànq insaan bi nga waxoon sànq ñu indi ko mooy Sëriñ Tuubaa baatin bi nañ ko bàyyee. Loolu diggante ma borom la, loolu suñu yoon nekku ci. Waaye saar si liñ ci war, li fekk ñu ngi toog croiser les bras tanaan sëñ bi dana defar lépp, du tey lii am di am lii muy yokk di àgg fi muy àgg. Yàggul dara rek maa ngi dégg ñuy wax ne am na waa joo xam si ne fii Ci wetu jumaa ji lañ ko dàqee ci ay affaire homosexuel xeet yu mel noonu. Kon loolu yëpp sa fi ne nii am na ci ñenn seen fi ne nii boo dikkoon tey di waxtaan ak ñoom ci loolu ngir bëgg loolu Waaw, nuñ ci jël ay matuwaay, dañ naan la xoolal mal fosé lu ci mën wax suñu wax na ko ci, lépp dana baaxee, lépp dana baaxee, yoo xamante ne seen yow saa boo xëyee di dégg loo dégg woon, saa boo xëyee di gis loo gis woon, ba noppi ñu taxaw fi ñu taxaw.
Ñu jël ci ay matuwaay.
Kon léegi ubbi gi ñu leen ubbi leen frontière yi, yenn kilifa yi ñu demoon jàngi am yenn docteur ñi am doctorat ci seen wàllu jàng yu mel noonu ak ci yenn taalibe yi. Kon léegi loolu lan lay jëriñ? Am nga ba noppi léegi denc ko te loo xam se ne yow mu nekk arme boo xam se ne yow doo ci mës a xeex, doo ci mës a utiliser, doo ci mës a liggéey, jël ko rek denc, loolu amul njëriñ. Kon dana jafe lool ci dëkk bu mel ne Touba mu am sécurité boobu. Waxuma damaa jël nag moom sunu réew mi ñu nekk, ndax fi ne ni coolee fi nekk rek, waaye réew moo xamante ne seen yow fu la neex jaare dugg, fu la neex jaare génn, ndax yàggul dara rek am na fi ci bu dee ci suñu homme politicien yi rek am na fi ko xam se ne dañ ko joxoon.
Ne ko bu mu génn.
Waaw, dañ ko joxoon ndigal, yoon moo ko joxoon ndigal ne ko bu mu génn, te jóge na fi dem ba Mauritanie door a wane ne moom génn na. Kon léegi loolu li mu tekki mooy kon réew mi comme frontière yi moom baaxul déjà. Frontière yi moom baaxul. Kon léegi ñun dana mucc lool ci ñu dana mucc maanaam dana jafe lool ngir ñu mucc ci affaire masse terroriste yooyu. Ah, len li ma gis nag comme solution pour mu mën ñu cee jàppale mooy Touba, mooy astafurlah, mooy Sénégal. Sénégal am na ay kilifa diine yu ko ŋànk. Daanaka saa boo doxee ci mbedd, ko téye ci mbagam, boo ko laajee muy la kër diw laa bokk. Benn muy murit, benn muy tijaan, benn muy xaadir wala mbokk ci laayeen. Bu dee catholique yi, 5% lañ ci réew mi, ko ñooñu moom bariwuñ dèjà. Kilifa yooyu ne seen jëmb su fekkoon ne tey daje woon nañ.
Waaw.
Organiser créer lu mel ne benn genre bureau boo xamante ne si ne ñoom ñooy saytu, maanaam dañuy lëkkale te tarixa yëpp. Ñoom it ñu seet discours yu ñu def ci wàllu yooyu, partagé ko ñooñu, ñu partagé ko population bi, ba ñu xam terroriste kat lan lay jëriñ, lan la, luy mbiram. Luy mbiram. Xam tamit ah moom kat bu duggee ci am réew, lu mu leen di indi, ban conséquence lay doon ci ñoom. Xam tamit ñoom li ñu am lu mu doon. Ba ñu xam ne ñoom kon li ñu am war na leen doy, kon ba waruñoo soxla kon diine keneen. Ndax ah suñ diine l'islam bii nekk Sénégal ñaan du l'islam bi mat ak l'islam bi daa manqué ak ay commerçant ko fi indi dugg na fi yëpp, yooyu yëpp c'est faux. Parce que Serigne Touba mii ñu am tey ba naw ko ci ñu ko naw, Serigne Touba moom ci l'islam boobu la sukkandiku ba am li mu am. Dégg nga wax te gisuñu ci meneen réew kenn ku mel ne Serigne Touba. Demal ba Arabie Saoudite nag, demal foo mën a dem, demal Mauritanie, demal Maroc, foo mën a dem ci àddina bi, seen l'islam boobu ñu am formé wul ku mel ne Serigne Touba. Formé wul ku mel ne Serigne Touba. Kon ñun suñu l'islam bi ñu am nag ba mu formé ñu ku mel ne Serigne Touba, formé ñu ay Sidi Hadji Malick Sy ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Suñu l'islam boobu kon lan la ñuy réyee bët bay soxla kon benn l'islam keneen? Te loolu it du ma ko jàppee l'islam, parce que loo xamante ne si ne yow da ngay jox xale bomb mu dugg ci benn jàkk fekk fa ay nit ñuy julli mu explosé seen kaw ñooñu dee. Kon kooku mënumaa gëm ne kon l'islam moo ko tax di xeex. Kon kooku li ma gëm mooy kon ay bandi lañ yoo xamante ne si ne rek ah Dañ leen a ngemb rek.
dañ leen a ngemb.
Te mën na nekk sax franc-maçon yi sax ñoo nekk ginnaaw ñooñu. Parce que ñoom pour addina bi nekk benn arrangé wu leen. Ñoom bu dee franc-maçon yooyu, l'islam avancé arrangé wu leen. Christianisme bi avancé arrangé wu leen. Parce que ñoom bu ñu sañoon lu ñu gëm mooy kenn de bañ a gëm dara. Ñoom bu ñu sañoon loolu lay am. Est-ce que du ñooñu sax ñoo nekk ci ginnaaw ñooñu di wax ne ay islamiste lañ, di leen jël xaalis ñu dem? Parce que tamit man dama gis mouvement yooyu xaalis yi ñuy am fan lañ ko war a jëlee? Parce que cotisation mënuñu joxe xaalis boobu. Parce que yow lam seen dañu la boo ci duggee tey ñu jox la ay boo ci duggee ñu jox la ay 100 000 euros, 200 000 euros. Xaalis boobu ñoom fan lañ koy jëlee? Loolu yëpp dafa nekk jàngat. Léegi nag loolu nag la ci gën a jaadu nag mooy ah comme suñu état yi, surtout su Sénégal gi ma nekk, nga xam ne président daanaka sorti ba mu def dana wax ci lu mel noonu. Waaye léegi gënul woon yàlla ñoom président yi nga xamante ne seen dañoo ragal loolu mu dal seen kaw. Ñoom ñu organiser wu seet ñoom loolu nuñ koy xeexee. Damaa yaakaar ne loolu moo gën a gaaw ci xeex bi ka ñu bàyyi ko population bi.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Thioro, ñu ngi koy dellu di gërëm bu baax a baax. Muy lu am solo loo xamante ne bi wax na ko léegi ci ay matuwaay yoo xamante ne bi wares na koo jël ngir lépp loo xamante ne bi soxal na rek wàllu kaaraange ci réewum Sénégal. Waaye tey ji nag ñuy waxtaan ci bis bi nga xamante ne bi moom la ñuy fàttaliku tukkib sëriñ bi wala xéewal yi mu ne woon suñu borom defal na ko ci, nga xam ne moo ne woon saa su delseetee nañ ko ci sant la suñu borom. Sëñ bi ñi ngi jege si sax fi nga xamante ne foofu la ñu war a yëkkatee jataay bi.
Ñu bàyyi la rek sa poñ bu mujj boo xamante ne bii lu am solo lay doon, lu ñu war a mën a tënkee, war koo mën a jàngate ci màggal gi, moo xam ci wàllu dem beeg dikk bi, matuwaay yi ñu ci war a jël ak maanaam lépp loo xamante ni waa soxal na ci wàllu màggal gi rek.
Waaw, li may tëjee rek bokk na ci Touba daal. Waxoon naa fi daaw ne dëkk bi ñi nga xamante ne si ne ñoo ŋànk yëf yi, waxuma nag ci côté nag sëriñ si. Waxuma ci sëriñ si nag. Maa ngi waxee ci côté administration bi. Maa ngi waxee ci côté administration bi. Waaw, xoolal Darou Khoudoss. Ñaata weer. Pendant hivernage bi yëpp. Da nga gis mu def ay pax dagg yàqu. Nga dem bu ko sëñ Mamadan mu def ay pax dagg yàqu. Waaye léegi loolu dama yaakaaroon ne maanaam yàqu-yàqu yooyu am ci dëkk bi, pour ñuy bàyyi ba màggal Tuubaa jub si ñu gaaw di profité, parce que tamit li ma ci gën a soof mooy dernier jour avant màggal yi lañ ko door a defar. Kon léegi population bi dëkk Tuubaa ñoom kon ñoom waruñu leen liggéeyal dara kon. Kon léegi gan ñi kon lañ war a liggéeyal, waaye kon léegi population bi nekk Tuubaa kon ñoom intéressé wuñ kon léegi comme kii bi mairie bi xeet yeeg yooyu.
Mairie bi waaw.
Kon léegi loolu tamit war nañ ko seetaat. Parce que population bi
maanaam daal ñuy bañ a bàyyi ba màggal jot rek ñuy defaraat.
Non, dadul maanaam dadul màggal dafa war màggal bu màggal ñëwee. Xam nga ñun li ñu waroon ci màggal mooy su màggal dikkee ñu bale raxasaat la ñu war a raxas, loolu moo ñu waroon. Waaye màggal jëkk ñuy dàq ay tale kii mel noonu, mel ne population bi fi nekkoon ñoom kon ñoom dañoo mérité wul loolu. Maanaam kon gan ñi war a ñëw pour xool daal ñoom ñoo mérité kon gis loolu. Ñoo mérité kon daw ci tali yu baax, waaye ñun population bi fi nekk mérité wuñ loolu. Nga demoon ci Darou Khoudoss ci kii bi, station bi. Pendant hivernage bi yëpp noonu la meloon. Nga dee dëkk bu bunt ko sa sëñ mam, bunt ko sa sëñ Mamadane. Ku fa am soxla sa dëkk bi sax da nga koy xalaat. Même yére yi ngay sol sax pour dem foofu sax da nga koy seetaat. Nekkul ne n'importe quel habillement ngay sol pour mën a dem foofu. Faaw da ngay waajat pour mën a dem foofu. Loolu kon war nañ cee bàyyi war xel. Bu dee côté ndox mi, bu même màggal bu jotut, war nañ cee def liñ ci war a def. Mais état day bàyyi ba màggal jot mu ne maa ngi jëm, mu door jóg ne maa ngi jàppale ji Maa Rahmati. Pour lan mënu woon a jàppale Maa Rahmati avant màggal? Ah, bu dee wàllu courant bi tamit, bu dee wàllu courant bi tamit kazalika naka noonu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal damay wax ne ah, comme que dafa nekk actualité muy affaire terrorisme moomu. Ah, damay lancer appel. Appel bi may lancer mooy ñun julliti Sénégal. Bu dee ñun ñu nekk ci yoonu murit, nañu xam ne fu l'islam mën a nekk ci àddina bi, amuñu l'islam bu gën bi Serigne Touba amoon. Amuñu l'islam bu mën a former nit ko gën nit ki l'islam bu Sénégal bi, l'islam bu Sénégal bi formé woon Serigne Touba. Bu dee Tijaan, nañu xam ne mënuñoo am tamit beneen l'islam bu jógee feneen bu gën l'islam bi formé woon si Seydi Hadji Malick Sy. Bu dee Kër Baay Ñas noonu, bu dee Ndiassane noonu, bu dee Léona fu mën a doon noonu. Nañu bàyyi xel loolu baax a baax, ñu xam ne l'islam bi ñu am, kenn ku nekk ci àddina bi mi ngi na siiwa am ko. Bu ñu sàgganee nag ba samba bo yooyu ñëw yàqal ñu ko, comme ne Libye def, comme ne Tunisie def, Égypte def ko. Nga xam ne fi ne ñi ngi xalaat ne fii ak 50 ans, fii ak 60 ans, fi ñaan fii ak 70 ans ci kanam lay door a baaxaat. Loolu ñun waruñu ko ñaan Yàlla. Te dëgg la, suñu mag ñu baax ñi, rakka yu dul rakka junne julli nañ ko fi, rakka yu ne julli nañ ko fi, ñaan yu ne ñaan nañ ko fi. Sa Sëñ Tuubaa boo demee ci mbindam, lu mu ñaanut amut. Amut lu mu ñaanut, lu mu bàyyi rek amut. Waaye nag ñaan yooyu yi nag ñun ñoo koy mottali. Dañuy wax ne bu yaay xëyee, doom day gont. Waaye bu yaay xëyee doom gontul ba noppi bëgg na dana jot ci njariñul yaay, day nax boppam. Nañu état ci jëm moom laay wax, moom moo amee responsabilité. Na xool njàngale mi nga xam se ne maanaam mooy njàngale mag ñi. Na ko état jël organiser ko. Ñu jàng ko xale yi suñu bëggee li ñu bëgg ci population bi ñu am ko. Nañu def loolu. Suñu ko deful, benn organisation bu ñu mën a am, benn organisation arabisant, organisation francophone yeeg lépp ci bokk yam. Li ñu sunu mag ñi bàyyiloon, buñ ko organisé wul, xool nuñ ko mën a defee ci bopp xale yi, li ñu bëgg duñ ko mës a am. Loolu nag état say boobu nag mu seet nag yan matuwaay la war a jël ci loolu. Loolu mooy premier pas bi nga xamante ne si moom la war a njëkk a teg ngir xeex terrorisme bi mu bëgg a xeex. Wasalaam, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Kon lii mooy li nga xam ne tënkaloon nañ leen ko, mu nekk ab jataay rek boo xam ne amal nañ ko tey fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye di fàttali ne fii ñu koy amale tey ñoo ngi ci kër Serigne Touba gi nga xamante ne bi moo feggoo ak jumaa ji, muy kër gu tedd gi nga xamante ne bi Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Moom moo ko fi defaloon ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci jamono yi muy nekk xalifa Serigne Touba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kon di leen xamal ne daañu dikkaat ci kanam tuuti ci yeneen jataay yoo xamante ne bi lépp rek day soxal mbirum réew mi, soxal mbirum dëkk bu sell bi di Touba, waaye soxal itam nag ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Di gërëm Serigne Jibril Xulle ak mboolem ñi nga xam ne limoon nañu leen ci ndortali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.